Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wasi al karami, azim al ifdal, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa asxaabihi. Bokk jullit yi, dellu si nañu ci seen jataay yi Madrasatu Muhammad di séq ak yéen, l'école du prophète. Tey nag école bi, leçon bi mu indi ci dundu saxaaba yi la bokk. Ñu jël ci benn saxaaba bu ñuy wax Salman al Farisi. Nga xam ne Salman mi ñu bëgg a waxtaane tey, ay mbiram xajul ci wenn waxtaan, wala boo xanaa mu gudd lool. Ay mbiram it am njàng mu rëy ngi ci, rawatina ci jeunesse su jullit ñi. Ni Salman deme ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mujj mu am daraja ju rëy ca kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni yonent bi ni Salmaanu minna ahlul bayt. Loolu yitte moo ko ko may, ak bëgg dëgg, ak def ci yitte ju rëy ngir gis dëgg. Ñu ngi wax ni Salman effectivement foofu ñuy wax Faris, foofu la dëkk. Waaye bi muy doon gone, papaam moo nekkoon responsable jaamukaay yooyu ñuy jaamoo sawara. Papaam moo doon yor sawara wi, moo koy taal guddeeg bëccëg. Sawara wi papaam a koy toppatoo, gëm ko lool nag, ndax ñooñ boobu jamono safara la ñuy jaamu. Yàlla defit mu am doom jooji ñuy waxtaane tey, muy Salmaan. Salmaan, papa ji daf ko bëggoon bëgg gu jéggi dayo, ba di ko denc ni ñuy denc jigéen. Nga xam ne du mujj na Salmaan ci biir kër gi rek la koy papaam di tëj, du génn, du bouger, du dem fenn, xamul daal ci àdduna bi dara. Benn bés papaam am na benn tool, sawara wi muy toppatoo nag ngir mu bañ a fay, bañ a am benn gàllankoor, te ndax moom mooy seen yàlla, moom la ñuy jaamu. Tax na benn jour mu occupé lool, daa di woo Salmaan, mu doon gone gu ndaw rek, 10 ak lu topp, 6, 7, ni ko: tey da damay génn, xëy na ma guddee ñëw, waaye na nga dem ci tóokóor bi, toolam bi, nga liggéeyal ma fa nangam ak nangam ak nangam. Mel ni ñag sàngam ma ngay ñàgge ku ñag ko, garab sàngam nag ma ko greffeel ci garab sàngam, sant ko ay liggéey. Salmaan nee na papaam génn dem, moom mu war a génn dem ci tool bi toppatoo ji loolu ko papaam sant. Mu génn ci seen wetu kër rek, yem ci benn église, mu yuurndu gis fa ay catholique, mu gis leen ñuy jaamu seen boroom, di rukkoo ak di siggi ak di màggal seen boroom. Mbir mi yéem ko, ndax ñoom musuñoo xam loolu. Mu dugg fa ca ñoom, ànd ak ñoom ñuy jaamu, di jaamu, di jaamu ba ngoon di bëgg a jot. Mu ni leen: waaw, yéen lii ngeen di jaamu ji diina jan la? Ñu nettali ko diina yi Isa la, yonent Yàlla Isa. Mu ni leen: waaw, fan mooy fi gën a rëy fu diine ji nekk, capital bi nga xam ne ku fa dem tey danañ la ci wax lu leer? Ñu ni ko xanaa Shaam.
Faris la nekk, ñu tegtal ko Sham. Sham yaakaar naa ne mooy Perse. Salmaan ni leen, li ma bëgg de mooy gën a xam seen diine ji, dinaa fi gën a dellu si ngir ñu gën cee waxtaan, ndax guddi jot na. Mu daw dellu këram, fekk timis na. Moo egsi rek, papa jël ko: "Waa Salmaan, Salmaan, foo nekkoon?" Mu ni ko: "Papa day, église bii nekk ci ginnaaw kër gi falaa nekkoon." "Salmaan, loo fa doon def?" Mu ni ko: "Man de dama fekk ñuy jaamu Yàlla, di rukkoo, di jaamu, te nañuy jaamu, jaamu googu neex na ma." Papa ji ni ko: "Salmaan, ñooñu nekkuñu ci dëgg, lañuy jaamu du dara, ay caaxaane neen la ak i fo." Salmaan ni ko: "Déedéet baay, baay, ñee lañuy jaamu moo gën ñun li ñuy jaamu." Allahu akbar. Foofu ñaari mbir feeñ na fi. Bu njëkk bi mooy Salmaan xale la, waaye am na ab yar bu tol ni xam na ne lii muy wax baayam du ko neex, waaye mooy dëgg. Mooy foo nekkoon? Ci catholique yi laa nekkoon, église ba. Ay ci xam na ne du neex baayam, waaye nag ci dëgg lañ ko yar. Mu wax dëgg gi, donte day xam ne baayam lii la koy wax da ko cay mere. Gis nga ni dëggu baaxe ak lu mu jar na. Ah, papa ja daal di mer nag bi ko Salmaan tontoo wax ji, daa di jël jéng càlla la jéng ko doom ji pour mu bañ faa demati. Doom ji fexe ba am këyit, bind ci benn not, yónnee ko waa église ba ni leen: "Bés bu ngeen fi gisee caravane buy dem dëkk bi ngeen ma wax ni fala capitalu christianisme nekk, na ngeen ma ko yëgal." Ñooña it ay évangéliste lañu, dañuy propagande nit ñi comme ni mu xewee ci suñ jamono. Ñooña benn caravane jóge Cham ñëw fi rek, ñu yónni kenn ni ko: "Dawal neel suñu xale bi kat am na ñu fi ñëw te Cham la ñuy dellu." Fekk Salmaan ñu ngi ko jéng, mu def ay pexeem, xam naa ne rek ba dajji jéng ba, daa di daw dem fekki caravane boobu ni leen: "Man dama bëgg a ànd ak yéen Saam, dem ci seen église yu mag yi ngir ma dajeek seen sëriñ si." Ñooñu ni ko: "Marhaban, nañ dem." Ñooñu yóbbaale ko. Bi mu eggee ba Saam ni egsi foofu ni leen: "Kan mooy ki nga xam ne tey mën naa wax ni mooy xalif général bi, mooy kilifa seen diine ji?" Ñu ni ko: "Kooku mi ngi tudd usquf." Ñun noonu lañ koy tuddee usquf, xam naa ab paap la, xëy na mooy paap bi. Mu dem ci usquf boobu ni ko: "Man dey damaa gis seen diine ji mu neex ma, ma gis ni ngeen di jaamoo Yàlla mu dugg ma, ma bëggoon a ñëw nekk ak yow, nekk sa taalibe, di jaamu Yàlla, di sàkku ci yow xam-xam ngir ma mën a egg ci sama borom." Usquf boobu di paap bi ni ko: "Ah, loolu de neex na ma, wax dëgg Yàlla, ñëwal, marhaban, duggal." Mu dugg, daanaka nekk ab bëkk néegam, lu mu soxla mu taxaw ci, buy jaamu mu nekk ci wetam di ko laaj ay xam-xam, mu koy jàngal. Waaye Salmaan nee na musuma gis ku ba gën a bon usxuf boobu. Lu tax? Li tax mooy Buy waaraate ci église bi, day digal nit ñi ni leen génne leen alal, sarax ko ñi ñàkk, dimbal leen ki ngeen tane. Ñépp gëm ko, baax lool, catholique yépp baax, gëm ko, di génne alal ji di leen ko jox, di ko ko jox. Waaye moom, au lieu mu jox ko ñim ko war a jox, moom ay ndàmb la ko def di ko denc. Salman nee na ñemewuma koo boole, parce que bu ma ko boolee moom la ñuy gën a gëm ci man, te buñ ko gëmee gënee gëm ci man, ma tuumaal ko lu tol noonu te mënumaa andi preuve, dañ may rey. Te bu ma koy tuumaal muy sànq preuve yi, dootuma ko génne. Nee na ma muñ rek, nekk ak moom, nekk ak moom ba mu faatu. Kilifa yi église bi yépp daje di ko waaja jullee. Ma ni leen kii day, yéen ñépp yéen a ngi ko fonkoon bi muy dund, jiital ko, gëm ko, waaye kii ku bon la. Ñépp dar seen gémm. Subhaanallah, nga ni mu ni ku bon la de. Ñu ni lan moo tax nga ni ku bon la, yow mi nekkoon ak moom? Si foofu tamit njàng mu mag a ngi fi. Xoolal nekk ak sëriñ bu tol noonu, jiite communauté bu rëy, moo xam ab tariixa la jiite wala ab association la jiite, ay mbooloo ñëw bés bi mu deeyee di ko waaja rob, defal ko dëj bu rëy, fonk ko, kilifay réew ma yépp ñëw, nga taxaw yow xale bu ndaw ni leen kii day ku gëm ku bon la. Bu doon suñ jamono tey, sëriñ boobu bu ñu demoon ba koy waaja suul, nga ni kii ko bon la, yow moom yaag moom yaay jiitu ci bàmmeel, dañ lay faat. Waaye gis nga, déglu ak teey ak tekkeeral dafa baax ci aw nit, rawatina ay jullit. Kilifay diine jooju ji chrétien yi ni ko waaw, lan mooy sa preuve ni kii nga nekkaloon ko bon? Mu ni leen waaw, nit ñi moom daf leen daan xiir ci saraxe, di leen waar, nit ñi nekk ñu baax, ñoom di génne seen alal di ko jox pour mu dimbale ñi ñàkk, di leen génne ci ñàkk gi. Waaye moom daf ko daan jël, supposons jënde ko or di ko denc. Ñu ni ko ha, mu ni waaw. Ñu ni ana da nga koo gis? Mu ni waaw. Daal di leen kaay leen ma wan leen fi mu daan denc alal yi ngeen ko daan jox pour mu sarax ko jaami yàlla yu ñàkk ñi, dimbale ci ñu feebar ñi, faj leen ci, dimbale ñu ñàkk ñi. Alal ja nii la ko daan def. Daal di ànd ak ñoom ba ci ndàmb la fam ko daan denc, ubbi, ñu fekk fa juróom ñaari waxande yoo xam ne alal la def ba fees. Ñooña mer lool, am lu leen bett lool ci seen sëriñ bii ñu foogoon ni ku baax. Mer ma àgg nañ keroog ci dañ ni nañ leen ko pendre, lakk ko, sànni koy xeer, lakk ko, lu mu koy jëriñati. Waaye mer rek, ndax li mu doon def te mu bon, te xam nañ ne lii baaxul. Nee na ñu remplacer ko ak beneen usquf. Kooka bi mu ñëwee, Salmaan nee na musumaa gis nit ku baaxe noonu, nit ku jub, nit ku mën a jaamu yàlla, nit ku fonk doomu aadama. Salmaan nee na ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba mu nekk ci sukuraat. Salmaan nee na ma ñëw toog ci wetam di ko sëriñ, man de at yi yëpp maa ngi nekk ak yow, musuma dajee git ku la gën, ba fii may waxe ak yow gisuma ku la gën. Te gis nga ni lii la yàlla nara dogal ci yow, mooy yaa ngi ci sukuraat, boo moytuwul ci tàqalikook man nga jëm. Ma bëggoon comme man ak mbaax ak njub laay wër, nga tegtal ma koo xam ne ni yow la mel, soo génnee àdduna ma mën a dem ca moom, ànd ak moom di goy di jaamu yàlla.
Usquf bi ni ko wax nga dëgg, waaye day jamono jii ñu toll yàqu-yàqu fees na ko. Li yonent Yàlla Isaa doon jàngale ak yoon wa mu tegoon nit ñi sànk nañ ko di ko soppi ba daanaka daal bu ma la mënee wax daal benn nit laa xam koo xam ne mook mën a yem wala mu gën ma, te kooka ma nga ca dëkk bu ñuy wax Muusil. Fuy Muusil? Xanaa Iraq. Paa bi daal di faatu. Salman laxas ay bagaasam dem ca dëkk boobu ñuy wax Muusil. Effectivement ba mu egsee nuyu waaja ca église ba, daal di ni ko ku ñuy wax diw mooma la tegtal, ma nga dëkkoon ca Shaam. Maa nekkoon ak moom, nekk ab taalibeem di jaamu Yàlla di mu may jàngal. Bi muy waaj a faatu ma ne ko tegtal ma ku mel ni moom, mu ni ma yow rek la fi xam ci ku mel ni moom, ma jóge foofa ñëw ci yow. Sëriñ boobee ca Muusil ni ko bismillah marhaban. Salman nee na ma nekk ak moom, ma nekk ak moom ab diir, moom it mag jàpp ko muy sukuraat. Ma ñëw wax ko lu mel ni li ma waxoon ku njëkk ki, maanaam ñaareel ba, supposons usquf bele bele ki ko ko tegtaloon. Ah, diw de mooma la tegtaloon, te gis nga lii la dikkal mooy la ko dikkaloon. Ma bëggoon bés bu fekkee ni Yàlla dafa dogal li gën koo may tegtal, ma nit ma dem fa wéyal sama jaamu Yàlla ak sama diine. Salman al Farisi paa bi ni ko jamono de yàqu na, ñu mel ni nun bareetul, waaye am na benn waay bu fi ne, waaye mi ngi nekk ci Nasibiin, benn dëkk la mu tudd Nasibiin, waaye ci biir Iraq la ba itam. Paa bi daal di faatu. Salman takk laxas dem Nasibiin, fekk fa góor googu, wax ko lam waxoon yu njëkk yi. Diw de dafa dem bay faatu, ma laaj ko ku ma mën a àndal ku mel ni moom ci jaamu Yàlla, mu tegtal ma la, moo tax ma ñëw. Mu ni ko marhaban. Kooko nekk ak moom ab diir, moom it mage jàpp na ko muy waaj a faatu, mu laaj ko ni ko usquf bu njëkk ba mooma tegtaloon usquf, mooma tegtaloon Muusil, ma ñëw ca góor ga. Muusil bi muy waaj a faatu mu tegtal ma la Nasibiin, ma ñëw ci yow, yow it gisuma ku la gën, te Yàllaa ngi nii, dama ragal bés boo ma fi bàyyee te tegtaloo ma ku mel ni yow ma jaaxle. Mu ne ko waaw, danaa la tegtal beneen waay bu mel ni nun, koo xam ne ma ngay dund ca Amuriya. Amuriya fan la ne? Sham encore. Paa bi daal di faatu. Salman laxasaat dellu Sham, dem Amuriya, fekk fa góor googu, wax ko fi mu jaar yépp niñ ko ko tegtale, mu ne ko toogal. Salman nee na ma toog ak moom, mu nekk ku baax, daanaka mën naa ne moo gën ñi jiitu woon ñëpp. Ma commencé jënd fa ay am tuuti alal, maanaam am naa fa nag, ay nag, am fa ay xar, ay bëy, nekk ak góor gi rek ci église bi, waaye lii moom sama alal la. Commencé naa jëm mag, man it ma fa commencé fàggul sama bopp. Ba góor googu dundeek man ay at bay bëgg a faatu, Salmaan nee na ma ñëw ci moom ni ko: man day usquf bu njëkk bi moo ma tegtaloon ku baax ku nekk ca Nasibiin wala Muusil. Kooka tegtal ma ka nekk ca Nasibiin, ba muy faatu mu tegtal ma Amuriya ci sëriñ diw. Amuriya it bi muy bëgga Amuriya muy fii ma nekk ci yow, gis nga lii la dikkal. Ragal naa ni ci tàqale nu lay mujje nam ma tàqale woon ak sëriñ su njëkk sa. Ma doon sàkku ci yow, bés boo fi jógee, kan nga may tegtal koo xam ne bu ma fa demee man faa àggale sama diine, man faa jaamu sama borom? Nee nañ góor gi ni ko: fii nu ne day yàqu-yàqub jamono egg na ci ku mel ni nun ci ak mbaax xamatuma ko, waaye daje ngaak jamono bu ab yonent di feeñ. Qad adallaka zamanu nabiyin huwa mabcuusun bi ardil arab ala diini Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, wut njub gi, gis nga lim ko jaral. Aywa, Yàllaa ngi koy bëgg a joxoñ nag. Aa, njub gu rëy gi nag. Daje nga ak jamonoy koo xam ne daañu ko yónni muy ab yonent ci réewi arab. Yile prêtre, yile abbé ñoo honnête. Daje nga ak waxtu wu ñuy war a yónni ab yonent ci réewi arab. Yonent ba buñ ko yónnee ci réewi arab dana gàddaay dem ci réew moo xam ne wa huwa muhajirun ila baladin bayna xarratayn, noonu la ko ko wax. Ki ma lay tegtal ci réewi arab lay sosoo, lay nekk ab yonent, waaye du fa sax nag, dafay gàddaaye dem ci meneen réew moo xam ne, beneen dëkk boo xam ne ci diggante ñaari xeer yu rëy lay nekk. Medine la koy wax. Mu ne ko tax dëkk booba dana bari tàndarma, dana fa gàddaay nekk. Mu ne su la Yàlla dogalee nga fexe koo gis dem fa, kooko boo ko gisee ab yonent la. Nit ki ci boppam nag màndargaam mooy, danaa la ci jox rek ñaar, mooy du lekk sarax waaye day lekk àddiya. Benn, boo fexe woon ba gis mbaggum ndey jooram bi, da nga fa gis benn tampon buy wone ni kii mooy mottali yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di faatu. Paaba faatu. Salman nee na ma des Amuriya quelque temps, daal di laajte est-ce que fii amul ñuy jóge réewi arab di fi ñëw? Ñu ne ko aha kay, yenn saa yi mu am fi. Nee na ba benn bés rek mu gis benn caravane bu jógee réewi arab muy côté Màkka. Mu ñëw ni leen: man de benn bëgg-bëgg laa amoon, mooy ngeen yóbbaale ma bu ngeen di dem réewi arab.
Bu ngeen ma nangoo yóbbaale, lii lépp maa ko moom ci ay nag ak i xar ak i bëy, jël leen lépp, man ngeen yóbbaale ma. Subhanallah. Mbokk yi, Yàlla njubam gi da koy jaay. Koo dégg ñu ni la diine ji am na ci gëdd gu rëy, am ngërëmal Yàllaa ko yonentam, kooka dafa dépenser lu rëy ci diine ji pour mën a am njub. Xoolal jaaruwaay bi yépp waa jile jaar ba am lim am lépp, fas yéene koo dépensé ngir ñu yóbbu ko ci réew ma muy dégg ni ak njuba nga fa, muy Muhammad. Ñooñu ni ko waaw, daa di koy jël ànd ak moom, ànd ak moom dem ba ca àll ba, ñu war ko ni ab jaam la, daa di koy jaay.